Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk Sénégal. Ginnaaw bi ma dégloo Mimi bu góor bi, nga xam ne menteur, incompétent, manipulateur, incapable, muy Mimi. Mimi taxaw na fële tey ci Dakar Arena, wax lu ko neex, mais man li muy wax yëpp dara intéressé wu ma ci lu di xool jëmm yi fa nekkoon. Sénégal, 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 Bakel, Fuuta, Sénégal, Tambacounda, Sénégal, Kidira, Sénégal dafa mel ne tey ñooñu duñu ay Sénégalais. Sénégal, man en 2001 laa génn Sénégal dem États-Unis. En 2005 dama témoin li ñuy wax Hurricane Katrina, maanaam mbënd mi. En 2017, ku dem ci samay live yàgg ngaa dégg may alerter di wax Sénégal ndox maa ngi ñëw. Sénégal mbënd mi ñëw tey, amul dara dara lu suñu gouvernement di def lu dul dem tëju ci benn salle di préparer askan bi ci ay fen. Ndax Mimi bu góor bi dem na ba wax ne Amadou Ba nee na état warul di crier ci ay scandale. Mais Amadou Ba moo am dëgg, parce que yow bu fekkee ne dañ laa jox pouvoir yépp, nga xam ne ay scandale am na, mais loolu da ngay dem nga lijjanti ko ci justice, parce que yéen a ñëw taxawal seen benn cour. Mu wóor na ne élection yaa ngi ñëw, askan bi dëddu na leen, ngeen wëlbatikuwaat tëju ci salle pour préparer askan bi. Sénégal, man de bëgguma lu dul Sénégal, te man duma politicien, man wutuma baatu askan bi, sàkkuwuma baatu askan bi. Li tax toujours ma koy wan ginnaaw, parce que dama nekk koo xamante ni dama féetewoo sama askan, bëgg leen a jariñ te bañ leen a jariñoo, bëgg leen a jariñ te bañ leen a jariñoo, parce que loolu mooy bëgg sa askan. Ci préparé bi ñu leen di préparé, bu ñu demee ba premier ministre taxaw di gaaruwaale ay opérateur économique, di gaaruwaale ay Bougane Gueye Dany, di gaaruwaale ay cibb tànk, ngeen war a xam ne projet amu fi. Jeunesse sénégalaise, wallahi dama leen a bëgg, man dama leen a bëgg te duma politicien, wutuma position. Jeunesse sénégalaise, Mimi bu góor bi, Mimi Sonko bu góor bi, wallahi billahi barke Seydina Muhammad, lépp lum leen wax Dakar Arena ay fen la. Man maa leen ko wax, parce que ki demoon Sweet Beauté bind ci page Facebook am ne demu fa, kooku moo taxaw di waxaat ak yéen. Toog ba mu neex ko mu wëlbatiku ne demoon na fa, waaye ki nga xamante ni jabaram moo taxaw ne bi mu ñëwee benn question rek la ko laaj: demoon nga fa? Mu ne ko déedéet. Xam nga ko? Mu ne ko déedéet. Fen jabaram ba pare wëlbatiku jokkaarloo jàkkaarloo ak askan bi ne leen demoon na fa, waaye lañ koy jiiñ defu ko. Ki taxawoon ci conférence de presse ne yor na ay document Mame Mbaye Niang ba ñu condamné ko ci ay fen, kooku moo taxawaat tey Dakar Arena di wax ak yéen. Ki taxawoon ne 94 milliards yi, moitié bi xam na compte biñ ko dugal, kooku moo taxaw di waxtaan ak yéen tey. Ki taxaw tey encore ne moom dafa xamoon ne gouvernement Macky Sall dafa am lu ñu préparé ba mu jaral ko mu bàyyi fi Ndakaaru, daw dem làqatu ji Ziguinchor, te loolu yépp ay fen la, parce que terewu koo dem kaso. Sénégal, xel mooy dundal doomu aadama. Ki taxawoon fii ci kanamu Sénégalais Ne nanguwula waxtaan, du mës a waxtaan ak Macky Sall. Moom moo génn ne leen ay waxtaan am na, te waxtaan yi dëgg la fële ca teeru Baay Soogi. Ki toog ci kaso ba def vidéo, toog ci kaso ba ñu defe fa vidéo, ñu génn vidéo bi, sénégalais yi di nelaw. Waa ji fu mu mës a toog def vidéo ci këram wala fu mu mënti doon, background ba këram lay doon. Mais sénégalais yi di nelaw, ñu dem def vidéo ci biir kaso ak nuñ ko mënti defee, génn tegal ko sénégalais yi, ñu naan daf koo defoon mu sell mi. Barke Seydina Mohamed, vidéo bi kaso lañ ko defee, te lu leer laa leen di wax. Sénégal, même nit boobu moo ñëwaat tey di tëkku ay sénégalais ci loo xamante ni daara amu ci, parce que bu amee ñoom ñoo taxawal seen cour bu bees. Xel laay wax ak yéen de. Nee na il faut ñu taxawal au cours de la justice pour yenn ministres yi. Waaw, mais Sénégal, yéen xam ngeen ne suñu frère di doomu Géejawaay di Lat Diop ministre la woon tamit ci kaso bi. Yeewu leen Sénégal, yéen rek laa amal njariñ, yéen rek a ma amal njariñ, parce que man yéen rek laay dund. Gëwma salaire, gëwma position, gëwma député, gëwma maire, gëwma dara lu dul yor sama làmmiñ bi. Yàlla dimbali ma bu ma waxee askan bi bàyyi ci xel, ma war a wax pour ngeen yeewu. Sénégal, réew kenn du ko defar ci ay fen. 8 weer, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, 8 weer, novembre, décembre ci des. Après janvier, février, mars encore mu nekk at. Tegaluñu leen sax benn première pierre wala ñu tegal leen sax stratégie de travail boo xamante ni seen xel mën naa dal. Jeunesse bi, ay wax dafa lurum réew. Haute trahison bu amee, lancer leen mandat d'arrêt. Yéen la ñuy préparer pour élection yi di ñëw, pour moom mu mën a dem fayonte comme Lat Diop, Diégui Diop, commissaire Keïta, Ahmed Suzanne Camara, Bougane Gueye Dany, ministre yi nga xamante ni dañ leen a tere ñu génn dëkk bi. Yooyu yëpp préparation la pour élection yi, mais du leneen. Te gis ngeen Mimi bu góor bii, Mimi Sonko, le menteur, l'incompétent, le manipulateur, incapable, lépp lu mu leen wax du dëgg. Parce que man dama faa nekkoon, damaa demoon ci xeex bi. Man Sénégal dëgg rek laa gëm. Gis naa ñuy def seeni manipulation di wax naan Assane Diouf, mais Assane Diouf dafa bokkul ak ñoom yéene ci Sénégal. Assane Diouf yéenam ci Sénégal mooy ñëpp am jàmm. Moom yéenewul boppam kese jàmm. Bu fekkoon ne sama bopp kese laa yéene jàmm, kon heure bii maa ngi seeni ginnaaw di dawal ay huit huit. Mais déedéet, te am na lu bari dafa am luñ ciy rus, parce que nit ku nekk am na koo koy ruse. Du ma tudd tur nag, mais nit ku nekk rek am na koo koy ruse. Mais ku leen dàqa fen amul ci àdduna bi. Barki Seydina Mohamed, Mimi Sonko lu mu leen wax ay fen la. Système lay xeex. Système boobu Mimi Touré ca la bokk. Mimi Touré kan moo ko gën a nekk pire produit du système? Premier ministre ci Macky Sall, ministre de la justice ci Macky Sall, président du haut conseil ci Macky Sall, wut président assemblée nationale amu ko. Sénégal, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Man la Assane Diouf, yéen a sax ci sama xol. Jeunesse sénégalaise, marchand ambulant, ku mu mënti doon, yéen ñi yàq seen samedi tey bi demoon ca Dakar Arena, xanaa war ngeen a am gàcce, parce que taali làmp yóbbuwu leen fa woon. Te wax jiñ fa wax yépp, munoon naa toog 2S wala mu toog TFM wala mu toog RTS wala mu toog sax seen TV bi muy ŋàññ te bërki démb fa la doon defare yoonam. Kon Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal ko képp ku yeewoo Sénégal, defal ko jeunesse sénégalaise. Mimi, bàyyil kàcc. Système bi du yow yaa koy jubbanti, parce que tu es le pire produit du système. Ci lépp nag, ci lépp nag, ci say waajur ci système bi lañ la dundale, ci lañ la doon jox ngay lekk di ci naan, ci système bi nga jàng, ci système bi nga am ay diplôme, ci système bi nga nekk ba tey yow. Ba pare ci système bi nga taxawaat di fen, parce que boo amoon ngor tey yow doo taxaw Dakar Arena, Dakar Arena, Mimi Sonko di wax ak askanu Sénégal ba pare naan haute trahison. Tu fais partie des hommes qui sont trahis leur peuple et leur jeunesse. Mimi,